Contentement ak mbégte toog ak expert borom Géejawaay, Papa Dieye. Maa ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu suñu bokk internet yi. Réaction yi bari na, macha Allahu taala, mais kontaan nañ ci liggéey bi. Ah, yaakaar naa ni tey nag bés la boo xamante ni si bés bu nar a ala dawme lay doon, ndax borom Géejawaay laa toogal, muy Papa Dieye, international footballeur, macha Allah, borom GFC, def na lu ne Géejawaay Football Club. Kon tey yaakaar su ma toogee ak moom ñu war a waxtaan ci wàllu sport, dina nekk loo xamante ni si lu yomb lay doon, waaye dina nekk loo xamante ni si lu neex lay doon. Papa Dieye, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, sama doomu ndey, sama xarit, di la jox sa wàccuwaay. Da ngaa baax di wax naan Papa Dieye borom Géejawaay rek, mais Géejawaay yow yaa ko moom, yaa ko téye.
Maa ngi yow ñoo bokk yaay ajar dee.
Waaw, mais yaa ñu tette, yaa ñu wan yoon wi nii la. Boo gisee raa bi jub, yow mi yaa ñu teg ci raa bi mu jub. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la jox sa wàccuwaay, di la ne maaleykum salaam wa rahmatullah wa taala wa barakatuh.
Ndeysaan. Tey ñu war a am ci benn réaction bu ñu war a dugg, bu ñu dugg rek ci wàllu sport. Démb gis nga li fi xew barki démboo Njaay ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug, coow li bari trop. Mais Papa Dieye, ñun bu ñu demee ba suñu sport national bi nga xamante ni si dañ ko war a taaral, war koo defar mu set wecc, ñu war cee jëriñu, suñu borom dogal tey bu ñu duggee ci biir stade bi, bu ndam amee ñu jéem koo xajamal. Tey fan lañu jëm ak suñu sport? Yéen ñi nga xamante ni si yéenay grand sportif yi nga xamante ni yéen a ŋànk sport bi, tey lan ngeen di digal xale yi nga xam ñoom ñoo nekk ci kanam, ba bu ëllëgee bu chute amee ñu mën a comprendre?
Ah, laaj nga ma loo xamante ni lu may sawar a wax la, ndax man dama naan alhamdulilahi rabbil alamina. Lu tax mooy tolloon nañ guddi yoo xamante ni banlieue bi kenn considéré wu leen woon. Lu masaan na ñëw, ñu am fuñ ko féetalee. Muy ci côté victoire, ci côté lu baax, ci côté lépp. Ñuy xeex, di xeex, di xeex, tey ba Guédiawaye Football Club juddu. Ñuy xeex, di xeex ba Balla Gaye judd. Guédiawaye Football Club ñëw dagg buum bi, Balla Gaye ñëw dagg buum bi. Mu nekkoon loo xamante ni mosuñu ko yaakaar ci àdduna. Lutte bi tolloon na guddi yoo xamante ni Guédiawaye ko moom, téye ko pendant des années, ci loxo Guédiawaye la nekk. Football bi aussi, ñu toll période yoo xamante ni soo xoolee club boo dem ci Sénégal, doomu Guédiawaye nga fa dem di fa football, xarañ lool, te bu ñëpp te jóge woon Guédiawaye dem di football fenn. Kon li ñu am ni tey, dañ koy sante Yàlla, nekkul lu ñu bett. Dañaan alhamdulilahi rabbil alamin, ndax dañ yaakaaroon ni fourne bi benn côté rek lay suusee. Dafa dem ba affaire bi nag ñun ñu appauvant. Mais li xew barki démb ci làmb ji dafa am loo xamante ni lu war a bañ demee ba nga xamante ni ñi ngi def léegi ci sport bi, ñuy def loo xamante ni boo ko ci dugalee bokk ci, ñu mën koo gis génne ko. Kon yaakaar naa ne buñ jëlee ba arbitre am ñaari ñaari assistant am yu taxaw, kenn nekk à gauche, kenn nekk à droite, moom mu nekk au milieu. Li am am na, mbañ kay moo fi ne, waaye jël dafa am ba pare. Lu tax ñu bañ nag, man xamuma. Mais Sa Thiès ak Reug Reug, maam buñ ko doon bëree 10 fois, te nag ma wax la ci loo xamul, am na lu bëri lu feeñ ci làmb ji.
Loolu lu mu doon?
Si ñoom ñaar. Lu tax mooy man bi làmb ji di am, 2 jours avant làmb ji, boo ma yeewoon ba guddi nee ma kuy daan, ñemew maa wax Sa Thiès.
Ah.
Dëgg rek la Yàlla bëgg. Lu tax mooy dafa am benn période boo xamante ni Sa Thiès moo affaiblir boppam. Maanaam moom moo ridiculiser boppam. Mooy ñàkk respecté adversaire. Ñàkk xam moom mooy kan. Ba pare xam lan la war a gàddu. Parce que boo juddoo, kuy sa baay Double Less, champion d'Afrique, kuy sa mag Balla Gaye, roi des arènes, amoo pour fo.
Dëgg la.
Moom nag dafa jëloon affaire bi mu yomb trop, judd ci kër mbër, fekk ci nekk ci mbër, mu yaakaar lu ñuy fowee la. Du lu ñuy fowee, daf ko war a jël au sérieux, te xam ne suy bëree dafa am ñoo xamante ni bu ñu tëddee duñ nelaw, wala boog day yóbbu foo xamante ni mën na leen a rey.
Kon moom à la fin la mujj comprendre ni affaire bi du fo.
Du fo.
Parce que am na yenn action yu mu daa def yoo xamante ni di plané tellement que ba di mel ni luy fowee. Kon affaire bi noonu la demee woon.
Non, parce que xam nga lu tax ñàkk wax ji dañ koy wax, ñàkk respecté adversaire ci la bokk. Adversaire du tuuti, parce que période bi nga xamante ne yaa ngi taxaw, fugg yóbbu la, nit ñi yuuxu, d'accord, ci loolu ci sport la bokk. Loolu mën na yëngal say, mën na la yëngal, mais da nga koy dund sa biir intérieurement, mais du looy manifester. Yëkkati ay loxo naan tribune bi jógal, ak taxaw di minimiser nit ki bañ ko xool. Yàlla tuutilul doomu aadama, bëggul ko tuuti doomu aadama. Nit ki da nga koy respecté te xam ne dañ la fay ay millions, fay ko ay millions, ay nit dagg ay billets toog di la seetaan. Da nga war a jox àq ñooñu di la seetaan, xam ne da nga war a bëre bëre bi, ñafe li ngay ñafe. Mais nag Reug Reug xam na ne ni mbër la, dëgg-dëgg mbër la, waaye nag mënul doon mbër ci kaw Sa Thiès.
Dëgg la.
Parce que dafa am lu bëri lu feeñ. Parce que ba arbitre soufflé.
Sa Thiès bu taxawoon dafa benn bennee fii ba suba, Reug Reug mooy avantage wu. Mais ba mu ko tegee pression, teg ko lu mu attanul, gis nga ay faay Reug Reug. Parce que MMA du làmb, du lutte.
Mais waxoon na ko.
MMA du lutte, parce que MMA mën nga garder sa bopp ci kaw, ñu jël la yëkkat dóor ci suuf, taxul waa ji am ndam.
Dëgg la.
Mais bi ko waa ji gëddee dóor ko ci kaw, mënul protéger suuf, parce que protéger waa ji for ko, mu nekk au semi. Semi boobu mu nekk moo lay wan ni ay faayam feeñ na. Te nag làmb ji, xale yi fokk yóbbuwu leen de.
Parce que ni ma gisee, dafa mel ni ñu bari dañu def réaction boobu que ni ko comme li nga wax ci ni du MMA. Est-ce que Reug Reug yaakaaroon ni ay faayam feeñ na ci côté boo xamante ni xale yi nga xamante ni ñooy ñëw ci moom ëllëg ëllëg, bu dee xeexkat, est-ce que duñ ko sonal?
Xam nga li Reug Reug war a xam, lutte traditionnelle bokkut ak lutte avec frappe.
Waaye wax na ko de.
Bokkuñu. Xam nga bëre jaxasoo amul dóor, loo neex nga exposé sa corps, loo neex nga exposé sa kanam, loxo mooy bëre ak tànk ak ndigg. Mais lii xeex la, te xeex boobu su fekkee ne yow tu n'es pas nekkoo à 100% de tes moyens, munoo xeex. Te Reug Reug, xeexu MMA ak xeexu làmb du benn.
Du benn.
Du benn. La preuve mooy ba ko Sa Thiès dóoree mu wàcc, xam nga mu wax moom lan moo tax demul. Bu demoon gis lu ñaaw.
Ah.
Lu demoon gis lu ñaaw, mais nag loolu yëpp Waaw, non, Reug Reug champion la.
Mais Reug Reug champion la de. Champion la de.
Champion la, mais xam nga lu lay woon dafa dajeeg champion. Reug Reug kan la mas a takk wala mu dugg say yel te ñëwoo?
Dëgg la.
Mais moo lay woon ne Sa Thiès xale la, am na doole. Sa Thiès defam leen dong la, mooy na respecté adversaire, na respecté adversaire, na bàyyi xel ni buñ ko ngembee jëlee ko ci kër, dañoo ngemb moromam jëlee ko ci kër. Ñu war faa daje, Yàlla moo yor ndam, mais ñoo taxaw di minimiser nit ki wala di jaay nit ki nangam sangam sangam, loolu amul.
Dëgg la.
Da ngay adversaire, da nga koy respecté ba nga xamante ni même seen biir songo bi noonu, man d'accord ma ak moom. Nit ki soo ko rëppalee mu wàcc, am quatre appuis, eggali ko.
Dëgg la.
Ba arbitre taxal leen.
Dafa mel ni dafa yàkkam.
Mais arbitre taxaliwu leen, nga bàyyi ko.
Dëgg la.
Mun du yaa jox sa bopp victoire. Arbitre am na. Yow sëpp nga nit ki mu def quatre appuis, yow arbitre neewu la arrêté, kenn neewu la arrêté, ak eggalal action ba mu jeex.
C'est la maître du terrain.
Waaw, arbitre bi mooy dogal. Yow waroo bàyyi te arbitre ne la bàyyi, neewu la bàyyi. Deuxièmement, ñu nga bàyyi, nga ñëw taxaw, arbitre wax yéen ñaar ngeen demaat, nga bëgg a pat saax saaxee nit ki. Kanaa soxna si nga takk sax def ci moom.
Est-ce que foofu respecté na ko?
Non, respecté wu ko. Parce que ñàkk respecté ko moo tax Reug Reug dugg ci moom daan ko. Egg ko foo xamante ni mënu ci woon dara, da koy daan. Jabar ji nga takk def ci moom farataay sunu su Muhammad sax, soo bëggee egg ci moom te neexu ko, du waxtuma laag nag mbër mu toll ni yow, am doole ni yow, mën a bëri ni yow. Sa Thiès daal, li ma koy digal, di ko wax, di ko wax sama fils Balla Gaye. Man peeram Samba Dieye maay wax ak moom. Balla sama doom la, mook sama dooma bokkoon école di jàng. Na wax Sa Thiès ne ko Balla bu fi nekkatule moo fi war a ne. Garab ga war a doon penc nag, dañ koy sàmm, dañ koy aar. Moom na respecté adversaire, continuer entraînement. Balla aussi na gëm bi xale la, ñàkk gu ak perte gu dara bay ñàkk dara.
Bay ñàkk dara. Foofu la ñuy tëjee, mooy damaa bëgg Samba Dieye, ay mag yi Géejawaay ngeen. Est-ce que jotul école dul Balla Gaye wala école Balla Gaye numéro 2 ak Sa Thiès ak l'ensemble Géejawaay, est-ce que du magu Géejawaay yi nga xamante ni si tey ñoo génn ci làmb ji, muy làmbu Géejawaay, est-ce que loolu li nga xamante ni moo indi difficulté ci mbëru Géejawaay, loolu est-ce que bokku ci? Lan ngay wax xale yi nga xamante ni si tey ñoom ñoo war a gérer mag yi? Kaay ma yilif la, kaay yilif maa ko gën a wóor.
Moo gën a wóor. Loolu nga wax lu dëgg la, lu dëggu la. Mais xam nga dafa am xale dañu amoon benn chance, benn opportunité, mooy ba mooy Daouda Fall mi ngi fi woon, ndem si Yàlla si Balla Gaye numéro 1 mi ngi fi woon, ndem si Yàlla si ñoom Père Mor Fadam, Double Less, yàlla na leen Yàlla yërëm te xar leen àjjana. Ñooñu tey nekkatuñ fi, mais ñi fi ne, ñi fi ne.
Mais Grand Mbaye Samba gi.
Waaw, mais xam nga loolu lu koy waral, parce que nit la nga jàppoon ba mel ne nga mel, waroo koo bàyyi, da nga cey jafandu ba ëllëg. Balla Gaye école 15 la juddoo. Balla Gaye ko ñu manko la juddoo. Balla Gaye bi muy njëkk a bëre, blouson manko la sol. Balla Gaye fii la koy xamee woon, école 16 bi lañ ko xamee woon. Balla tant que mi ngi àndal ñu mu war a àndal, def la mu war a def, toog fa mu war a toog, géej waaye ñoo koy protégé.
Dëgg la.
Mais Balla dafa nekkoon benn garab ci àll di sax, ku ko romb doo ko xool. Waa géej waay couvrir ko, di ko jëmbat, di ko jëmbat ba mu neex a lekk. Ay jàmb dañuy jóge fële ñëw naan maag Balla ba ñuy ànd nangam, te fekk ba ñuy xam Balla boobu fekk na Balla doon champion.
Yéen ci yéen la juddoo.
Waaw, ñun ñi nga xamante ni nii suñu loxo la juddoo, ñu fekkee ngénteem muy jàng école 16, ñu naan ko teen. Ñoom nañu xam lan moo waral ñoom ñu wax Balla Gaye dañoo ànd ak ñoom démb, nañ ko laaj lan moo waral teen.
Ak fan la turu teen jóge?
Li waral teen, ma dem école ba barki démb, gis mu xaw a désordonné wu. Loo koy conseil ci lan la war a def ci école bi? Defaraat miir bi, defaraat école bi, jéem a iri ku mel ni Samba Dieye ak keneen ak keneen ak keneen, parce que yéen mun leen a génn ci magi làmbi Balla Gaye 2, ndax nag dëgg neexul, bu defet amee yéen ñëppay am problème. Tey lan nga koy digal ci mu defaraat école bi, ornewaat ko ba ñun ñëpp ñu mën a delluwaat foofu?
Xam nga foofu dama ciy sawar trop wax, parce que Balla bi muy jàng école 16, école 16 ay baraak la woon. Yàlla def moom mu bàyyee jàng classe su quatrième ci classe monsieur Diouf, dem defi leneen. Yàlla def muy entraîner école 16 di ba nekk fa champion, ba nekk fa roi des arènes. Tey benn bu dul woon dara, Balla waroon naa mën a ñëw tey defar école 16 ay classe.
Lay dëgg la.
Balla waroon na ñu ne école mu ngi tijji, mu dem jënd ay cahiers yu dul jeex, ñëw may ko école bi, ne joxal élèves yëpp.
Comme ni ko mère Dieng Fall.
Comme ni ko mère Dieng Fall daan defee, ñëw yëkkati ay livre, ay cahiers, ñëw jox, dimbale ko waa école bi. Nga xam ne école boobu la jàngee, amu fa réussite ci njàng, mais am na fa réussite ci entraînement ba doon roi des arènes.
Mais am na fa réussite total.
Waaw, kon donc loolu rek, mbëri aussi nañuy bàyyi xel ni boo nekkee ci bërëb, amoo dara, mënoo dara, Yàlla di la dimbale ba nga taxaw am dara, ngal la fa nga commencé woon, demal nga def fa dara.
Bu ko fàtte.
Bu ko fàtte. Am na benn mbër boo xamante ni je lui dois du respect et je fais chapeau à lui, muy Siteu.
Siteu.
Dafa def geste boo xamante ni geste gor la, geste noble la.
Ça, c'est magnifique. Dëgg la.
Parce que ànd ak nit mu génn àdduna, nga dem tabax kër valeur u 45 millions.
Tabaxal ko loo xamante ni defoo ko sa kër.
Defoo ko sa kër. Valeur u 45 millions, yëkkati caabi dem jox waajuram. Fii am na ay mbër yoo xamante nii da ngay ni compter ñaata kër la ñu am, ñañ doon àndal dem ba bëkk dem ba léegi dañuy loué. Ba pare ñu bàyyi loo xamante ni ñun Géejawaay, lu ñu gën a yàqal ñun waa Géejawaay lii la.
Mooy lan?
Mooy tey da ngay dégg diw mooy champion bi. Tey diw boobu am ay nit di la fréquenter, duñ fa nekk lu dul diw nee na la. Diw nee na la. Diw nee na la. Di écarter pour régner.
Li gën a yàq nag groupe bi loolu la.
Mais dina ko yàq. Xam nga mu koy yàq? Parce que tey Balla Gaye, entourage am bii tey, man boo taxawalee Balla Gaye, Balla Gaye ba ma xamoon ba muy soog a làmb, gisuma ci lees 2, gisuma ci Matar Dioum, gisuma ci tey ñi nga xamante ni ñoom la doon ànd ay ñoom commissaire, gisuma Elton. Je me pose la question.
Thierno Gueye.
Gisuma Thierno Gueye. Thierno loo ko mën a waxal, Balla doon na ko jaral lu ne. Mais tey su ma demee ba gisuma ñooñu tey, tey dañoo bàyyi ba Balla mat li mu doon, ñu ñëw ñoom, Yàlla may leen ay moyens, ñu ñëw jël Balla ca kaw, détourné ko ca kaw, parce que loolu moo dul yoon. Balla xaalis waru koo fëq fenn. Lu mu amul woon mootu ko am.
Wallaahi dëgg la.
Lu mu amul woon waru ko am. Léegi daal li ma koy sant mooy y a jamais 203. Xale la, demagul fenn. Lii na defaruwaat. Defaru bi mooy lan? Na dugaat école bii, jox cër ay moromam, ñëw entraînement. Ñun moom lañ am. Su bu neexee moom la ñu am, bu naqaree moom la ñu am, parce que Balla ñu sagal.
Sa diggante ak Lat Diop lan la?
Su ma digganteeg Lat Diop du lenn lu dul daf ma jaay, daf ma wan ngor. Ngor gi mooy man Samba Dieye en tant que capitaine Guédiawaye Football pendant 8 ans, football ba équipe bi yëg première division. Tey li Lat Diop di def ci équipe bi, moom laa doon ñaan Yàlla mën ko def ko. Su ma gisee Waaw, su ma gisee doomu Géejawaay tey, ñaata doomu Géejawaay ñoo nekk ay milliardaires ki millionnaires, faale wu ñu GFC.
Yàgg nga rêvé loolu. Dëgg la.
Malick Gakou ñëw yor ko pendant 10 ans, dem. Tey Lat Diop ñëw ne leen Waaw, Malick Gakou ñëw dem.
Xarit di jëy.
Tey moom Lat Diop mu ñëw mu ne soo leen ma woowee si la ma moom, dama ci sawar a ñëw, ndax doomu Géejawaay laa, Géejawaay laa bokk. Ba mu ñëwee aussi amu ci limite, daa jël simmeeku ba set wicc. La Gakou defoon dafa ñëw gin ko defar, gin ko yokk, gin ko yégal benn niveau. Tey ku ñëw GFC, foo tourné ci dëkk bi, ku ne bëgg nga am président bu mel Dama ne ku ne bëgg nga Ku ne bëgg nga am président bu mel ne Lat Diop.
Championnat bi léegi dafa changé. Ñëppay seetaan. Billaahi dëgg la.
Ci modestem, ci mbaaxam, ci julliteem, ak ci dëgguwaayam.
Macha Allah.
Man de Samba Dieye, Lat Diop de li tax ma gën ma koy téye, du ma gën a gore, ndax man bijou bu ma am bu gën a cher sama àdduna, c'est le GFC. Te mu ngi ma koy toppatoo. Fu mu ma woo ma uyu ko, lu ma sant ci GFC dinaa ko def ba du ma ci am, aw ma ci réserve. Lat Diop mënuñu ko fay, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, yokk mën-mënam, taxawu ko, parce que nag li mu def yombul.
Dëgg la.
Yombul de.
Dëgg la.
GFC bu solo, nga yaakaar ni sama waay ay tubaab leen yor.
Dëgg la.
GFC bu génnee, sama waay ñëpp ñee leen.
Wallaay.
Joueur yi bu njëkk koo mosaan wax kaay jouer GFC, mun a aj. Léegi joueur boo gis GFC la rêve pour Maa ngi sant Yàlla, di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne jàmm ginnaaw jàmm jàmm.
Looy tàggoo?
Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla defal ñu jàmm ñun suñu fii si Géejawaay, Yàlla saxal fi jàmm Boole ñu bokk ndey bokk baay, di wax ni Lat Diop maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla taxaw, di def clé ndey sunu yaay ji nga xamante ni masul am dara bàyyi ñu, muy maire Dieynaba Fall.
Ku baax waay.
Sunu yaay joo xamante ni Xamul, dama ne bu 100 nit nekkee fii, pratiquement 55 yëpp yóbbu leen màkk.
Sunu yaay la moom.
Ku am kër fii, pratiquement moo la jox kër. Maire Dieynaba Fall dañ koy ñaanal wér, ñaanal ko gudd fan, Yàlla sàmm ko, sàmmal ñu ko, taxaw doomam, taxaw ñëpp. Yow nag aussi di la wax ne la da ngaa baax rek, waaye yow fépp ku bëgg a xam ci Géejawaay jaru muy dem fenn, bu ñëwee ci yow nga wax ko lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kontaan naa. Kooku mooy Papa Dieye l'international. Lii la ñun li yonent bi wax rek, utlubul ilmi walaw bi Chine. Ñun dañuy sàkku ji xam-xam donte Chine la. Ñun fu xam-xam nekk rek foofu lañ jëm. Xuloowuñu, xeexuñu, ŋàññuñu kenn, sikkuñu kenn. Li fi nekk nag ci réew mi, ci li nga xamante ni moo koy doxal, ci loolu la ñu ne. Moo waral tey ñu dalal kilifa gii di Samba Dieye. Te am na ci ñoo xam ne tey buñ gisee vidéo bi, billahi seen xol bi day mel ni wana ko mbot, ndax na yi xam ni boroom xam-xam wax na, waaye kilifa wax na, waaye nit ku baax wax na, doomu Dieynaba Fall wax na, doomu ndey Lat Diop. Kon mention spéciale DJ, maa ngi lay ziar sama DG, di la ñaanal mucc gu ànd ak xéewal. Jërëjëf.
Merci.